Te wax nañ ni day turu ak fii, xanaa fii la ci suuf, waaye day turu Sëriñ Tuubaa yii nii am na ci yooyu boo ko bindoon ci ay barab ci malayka yooyu dañ koy xeeta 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 xeet ba fa gën a sori ca suuf ngir lekk ko. Ñooñu kon xam nañ dara ci war na Sëriñ Tuubaa, bokkut ak ñun ñi nga xam ne fu ñu toog di tudd turam yi di ko fawe. Koo wax mu ni bëgg na Sëriñ Tuubaa, ba dóorkat yi sax bëgg Sëriñ Tuubaa li ñuy dóore léegi, di woo nit ñi ci, di woo mboole yi ci bëgg Sëriñ Tuubaa, di leen ci nax, fekk bëgg Sëriñ Tuubaa du loolu. Bëgg Sëriñ Tuubaa mooy lan? Sëriñ Tuubaa ne xawal alladi yuhibbuni man taqaba wala yufariqul xiyaara nuqaba. Ku ma bëgg, ku ma bëgg la wax, ñaanu de dafa ne xawal alladi yuhibbuni man taqaba, ku ma bëgg li gën rek ngay am, yow ngay daje saa yoo jógee tawfeex ngay daje, li gën li ñu tànn rek ngay am. Te bis boo ma xës yi bëgg ba bëgg gi dëgg ci yow, wala yufaariqul xiyaara nuqaba, ku bëgg Sëriñ Tuubaa doon Yàlla, doon waliyu. Wala yufaariqul xiyaara nuqaba la nee na, képp koo xam ne bëgg nga ma, loo bëgg la ca gën ngay am, doo yam ci loolu. Waaye wala yufaariqul xiyaara nuqaba, ci nuqaba yi muy ci tànnee fi suñu borom yi ci ngay bokk. Kun bëgg Sëriñ Tuubaa day tax a falu. Ah, ndax lii ma wax nii woote na, ndax bokk naag li nga gis léegi bëgg Sëriñ Tuubaa gi ñu kafe